Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi suivre ñëpp, ñu ngeen di sant bu baax, ngeen wax ngeen continuer di abonné pour di jot bépp vidéo. Tey ñu ngi ñëw, soo bëggee sa téléphone am 100% te doo si rof chargeur, fu nga toog ngay toog def sa téléphone 100%. Yéen ngi sama téléphone nii ci kaw, maa ngi am 36%. Ñu dugg paramètre, ngay ñëw paramètre mi ngi nii. Sa paramètre, ku nekk am sa téléphone am na paramètre. Nga dugg, soo duggee paramètre mu indi la fii, nga wàcc, nga wàcc, nga wàcc ba suuf, nga wàcc, nga wàcc, wàccal, wàcc ba si abandaare bi si suuf, nga di nga gis option pour les développeurs, nga dugg si. Soo si duggee nga ñëw, penitaay mën nga fekk mu fay. Su fayee nga taal ko. Soo ko taalee nga ñëw option pour les développeurs, gisoo, nga ñëw fii mode de démonstration. Su ñëw mode de démonstration, nga bës ko, mu yóbbul activer le mode de démonstration, nga bës activer le mode de démonstration. Su paree nga bës afficher le mode de démonstration, nga bës ko. Soo ko bësee automatiquement 100% ngay am. Gisoo, automatiquement sa téléphone day am 100%. Waaw, 100% directement. Kon ñu leen wax ngeen wéy di abonné seen chaîne bi pour di am bépp astuce ke beneen vidéo. Merci.